Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mbokki jullit yi, noo ngi delsiwaat ci sun jotaayu tey bii di dajeek 23eelu guddi, gannaaw boo xamee ne yendoo nañ kooru 22 bëccëg, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu te nangul leen, nangu jaamu Yàlla yi, nangu ñaan yi, dolli nu tawfiq ba li nu tàmbali nu mën koo àggale ca nan ko bëggee ak na ko sunu borom tabaraka wa taala bëggee. Démb doon nañ joxe ay ndénkaan wala ay dénkaane ci li nga xam ne moom la jullit bi war a melowoo ngir mu mën a dundal Laylatul Qadr, ngir mu mën koo dàkk. Mu des nag mbir moo xam ne war nañ ko bàyyi xel, mooy jëmmi Laylatul Qadr moom yi ci boppam. Waxoon nañ ni ci fukki fan yu mujj yi ci la nekk. Loolu dañoo bëgg a indi tey dalil yi nga xam ne ñoo jot a ñëw foofu ak déggin yi nga xam ne wares na ko cee dégg. Borom bi tabaraka wa taala ci alquranul karim moom daf ne rek: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Melal na guddi googi, wax na la fay xew, wane na ne guddi gu màgg la, wane na ne moo gën junni weer, jaamu Yàlla ci moo gën jaamu Yàlla ci junni weer. Wax na ne malaayika yi dañuy wàcc ci guddi googi, Jibril jiite leen ci ndigalul nag seen borom tabaraka wa taala, waaye it ñi indaale lépp loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf koo digle wala daf koo nar da koo dogal ci guddi googi. Moo tax mu ne min kulli amr, guddi la goo xam ne lépp jàmm la ba suba, wala lépp ak mucc la ba suba, lu ci nekk waxin la. Waaye nag li mu bëgg a wax tey mooy am na aw nit ñoo xam ne bu waxtu wi jotee ñi sonn ci di wax ne xam nañ Laylatul Qadr, wala ñu naan tey la wala suba la, wala boo gisee màndarga sàngam xamal ne moom la. Loolu lu yàgg la ay nit di ko def, waaye ñu xam ne yitte ja nekkul foofa. Nit ñi nañ wattu di sànk seen waxtu ci loo xam ne lu ko jarul la, ndax guddi goo xam ne yow wóor na la ci yaqiin ne li des ci koor gi ci la nekk ci guddi yi, waaye jéema la jaamu Yàlla ci guddi yooyu rek, fexeel ba sa jaamu Yàlla daje genn guddi ci guddi yooyu nga xam ne ñooy Laylatul Qadr. Waaye boo fa nekkee di werante ak dajjente ci ndax tey la war a doon wala suba la war a doon wala 20 fan ak nangam la wala du 20 fan ak nangam, da ngay sonal sa bopp ba guddi ga faat la te la nga doon wut doo ko am. Yàlla nañu Yàlla musal ca loola. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: taxarraw laylat alqadri fi lwitri min alashri alawaaxiri min ramadan, rawahu albuxaari. Loolu xadis bu leer nañ la. Taxarraw, seet leen, dàkk leen Laylatul Qadr ci guddi yi tool ci fukki guddi yi mujj ci weeru koor, ci guddi yi tool ci fukki guddi yi mujj ci weeru koor. Kon mooy 21 guddi, 23, 25, 27, 29. Boobu xadis leer na ci googu wet.
Xadiisu Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu, moom Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp ko génne, dafa wax ne xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal, ne benn bis yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci biir ab xutbaam ne inni uriitu laylata alqadri wa inni nasiituha aw wa inni nusiituha aw unsituha. Ne ci biir xutbaam boobu dafa wax ne man kat wonoon nañ ma Laylatul Qadr ba ma xam ko, waaye man kat fàtteloo nañ ma ko, maanaam ka ma ko xamaloon fàtteloo na ma ko. Lu fa des na kon mu ne faltamisuha fi al ashri al awaaxiri min kulli witrin, nee na sàkku leen ko, dàkk leen ko ci fukki guddi yi mujj ci weeru koor wi, min kulli witrin, ci bépp gépp guddi goo xam ne dafa tóol. Ba tey loolu lépp mi ngi leer, waaye mu ñëw nag xadiisu Ibnu Abbas radiallahu taala anhu, nga xam ne Buxaari moo ko génne moom itam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iltamisuha fi l ashri al awaaxiri min ramadan laylat al qadr fi taasiatin tabqa fi saabiatin tabqa fi xaamisatin tabqa, rawahu Buxaari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dàkk leen Laylatul Qadr, dàkk leen ko ci fukki fan yu mujj yi, ci naka mu ne ci bu desee juróom-ñeenti guddi, wala bu desee juróom-yaari guddi, wala bu desee fukki guddi, juróomi guddi, bu desee juróom-ñeenti guddi, bu desee juróom-yaari guddi, bu desee juróomi guddi, fan yooyu yépp na ngeen ko ci dàkku. Loola mooy lan? Kañ la fukki fan yu mujj yi di des juróom-yenti guddi? Su fekkee ne yendu nanoo woor guddi wala bëccëgub 20 fan ba jant soxo, kon ku nekk xam na ne 21 dugg si na. Su boobaa ñaata mooy des? Juróom-ñeentay des su fekkee ne weer wi dafa mat fanweer. Nekke noonu boo ko toppee juróom-ñaari, boo ko toppee noona juróom-ñett yi. Foofu nag mbir a ngi fi moo xam ne mbir mu doy waar la, moo xam ne dalay feddalil ne nit ki daa war a góorgóorlu fukki fan yooyu bis bu set mu jaamu ko Yàlla. Lu tax muy guddi gu nekk rek mën naa nekk gu tóol. Su fekkee ne weer wi dafa nekk 29 fan, kon nañ ko doon waxe démb ak bëkk démb noonu rek lay tëddee. Maanaam bis ya doonoon yu tóol mooy yan xamoon rek: 21, 23, 25, 27, 29, mu jeex. Waaye su fekkee ne weer wi dafa mat fanweer nag, boo dikkee ci xadiis Ibnu Abbas bi lay wax ne bu desee juróom-ñeent jóg leen, bu desee juróom-ñaar jóg leen, bu desee juróom jóg leen. Xadis boobu guddi yi mu lay jógloo, boo ko seetloo, bu fekkee weer wi daa mat fanweer, guddi yooyu soo koy wàññi tàmbalee ca 21, guddi yooyu nekkuñu yu tóol, day doon yu tóllantiku. Waaye nag boo ko wàññee nag jóge fa weer wayam, jóge ca fanweer ya nag jëm gannaaw, te loolu rek lañ ko mën a wàññee sax ndax tabqaa ji door a mën a ñëw. Su boobaa ya nekkoon yu tóolut ñooy soppiku yu tóol. Boo seetloo xadis yépp kon boo leen boolee dalay wax ne Laylatul Qadr na ngeen ko Sàkku ci 10 fan yu mujj yi ca guddi yu tool ya. Guddi yu tool ya mooy yan? Mu ne la boo wàññee tàmbalee ci 21 ba ngay àgg ci 29, yu tool ya mooy yu tool ya. Waaye nag boo tàmbalee wàññi nag ci fanweer ya, su fekkee weer wi dafa mat fanweer, ngay wàññi di dellu gannaaw ba ngay agsi foofu, da ngay gis ne guddi ya nekkoon yu tool ñoo soppiku yu tollantiku. Yay nekk yu tool ci waññiinu mujj woow yi ñoo doonoon yu tollantiku ya ca waññiin wu jëkk wa. Loola la muy firi rek mooy li ma la wax, mooy boo boolee xadis yooyu lim lay jox mooy guddi gu nekk ci guddi yi nekk ci 10 fan yu mujj yi mën naa doon guddi gu tóol ci aw waññiin, mën naa doon guddi gu tóol ci aw waññiin. Te waññiin woowee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe. Kon kooku la muy firi mooy jàppal ne guddi gu nekk tey jii dafa tóol, ndax weer wi kat xamago day kaamir, maanaam day mat wala du mat. Su matee la nga jàppoon loola mooy 20 ya, su matul maanaam nekk 29, la nga jàppoon démb ak bëkk démb mooy 21, 23, 25, 27 ba ci 29, loola moo fay nekk. Waaye su fekkee weeroo dafa mat nag, boo jëlee xadis Ibnu Abbas bii, la nga jàppe woon lu tool loola doonatul lu tool. Fi taasiatin tabqa mooy daal di nekk lu tool. Su ko defee mooy loolu la tollantiku woon. Résultat bu wax jooju jépp mooy bis bu set jàppal ne tey jii mën naa doon guddi gu tool ci aw waññiin. Kon nag naa ko fanaanee jaamu Yàlla, bu ëllëgee insha allahu danañ gën a bàyyi xel bu baax a baax ci yi nga xam ne mënees na koo def ci guddi gi ci xeeti jaamu Yàlla. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.